Te liggéey da nga koy jox les outils de travail.
Loolu am na.
Boo nee ma kaay demal ma Ndar, da nga may jox ab woto, du ma jël ab saret, voilà, n'est-ce pas?
Loolu yëpp am na de, waaye ñu bëri dañoo naan la ñu waxoon démb ak la ñu wax tey moo bokkut.
Ak ñàkk a metti rek, xam nga ñàkk moom loo def rek gars yi sikk la.
Jërëjëf El Hadj.
Georges, maa ngi lay gërëm, di gërëm bu baax équipe bu RFM matin, di leen ñaanal jàmm, di gërëm ñu yeewandoo ak ñun rajo Futurs Médias. Xibaar yi bokk na ci tukki mi ci anam yu dëppoowul ak yoon. Juróomi néew yoo xamante daal dañoo yem ca ñoom ca Nouadhibou, mënees su leen a ràññee, moo waral it ñu faf leen rob ca bërëb ba. Xamagunu kon ni ma ko waxee fu nu fekk baax. Njàng mu kawe mi, grève 3 fan bu étudiant université Alioune Diop bu Bambey dogal li ko tàmbalee alxamis tey jii. La nu bëgg rek mooy yeggale gi ñeel chantier yu daara ju kawe jooje. Bëccëgu tey gi ñu jagleel jàngalekat bi, ministère éducation woote ci ndaje ca Grand Théâtre El Hadji Doudou Ndiaye Coumba Rose, ci teewaay ak njiital Son Excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Xibaar yi bokk na ci lu jëm ci wàllug secteur rek tasam xibaar gi ak cetal gi ak sellal gi ci war. Ministère bi ñu dénk communication dina siiwal tey liste kër tasam xibaar yi mu jàppe ni daal ñoo dëppoo ak yoonal gi ñeel métier mi. Ci technique bi Abdou Thiam, digital gi may sa mbay. Ñu tàmbalee fitna gi di ay wuy yu ngànnaayu yu daal di dal ci station essence Ola ci diggante Ndindi ak Touba, daal di nag fa yóbbu millions yu bari, gaañ fa ñenn ñun fa fekkoon. Ñoom daal ñaawteef loole noone lañ ko defee, maanaam fuqarti alal jëf ne li leen ko may di ni ñu ko waxee ak mbetteel ak ngànnaayu. Daam Njaay la ñu ci àndal, mooy gérant station bi, ñu teewlu ko Pambay Diaw.
Ñoo kagalewu armé wu aussi, yor benn 4x4 bu gris, te mat nañ lu toll ak 10 12 personnes. Booy bi dafa génn seen leen. Léegi ñu duggaat, ñu arrière, dugg si biir néeg bi, tëju. Booy bi yuuxu, ñu xam ne ñun ñu ngi si biir néeg bi. Bi ñëwee ñu yàq porte, porte bi yàqu. Ñu taxaw na ma ubbil porte bi, sinon ñu gaañ la. Ma nit ma génn xam bañ ñu gaañ ñi, parce que waa génn leen, ñu jox leen ma caabi coffre-fort bi lañ ma wax. Bi ñëwee tamit demande nañu, frappé nañ porte bi, laaj ñi caabi coffre-fort bi. À la fin bi ma nit ma jël caabi coffre-fort bi sànni ko ci bopp lal bi. Léegi fekk ñoom biñ tojee verre yi, ñun ñu jaar ci génn. Mais gardien bi dañ ko fekk ci benn petit salle bu ñu nekk foofu, fa lañ ko fekk yeew ko, moom dañ ko yeew moom. Après léegi pompiste bi, ñoom ñi nekk seen biir néeg bi, ñu forcer porte bi. Porte ñoom mënuñu woon a dugg, mais heureusement dafa am benn vitrine bu nekk ci ginnaaw palanteer bi, ñoom boobu lañ toj. Biñ ko tojee dugguñ ci biir, dañoo dugal pistolet bi ci biir, gars yi tijji, parce que dañ leen a allumé, ñoom ñu génn. Kenn ki ñu teg ko fetal bi, na ko indi caabi ji. Ñu génnee muy bañ, ñu dóor ko gannaaw fetal bi, moom it xam naa mu miir. Il fallait que ñun it ñu ngi dégg bruit bi, si liñ génnee, si liñ ñu séenee, ñun xam ne ñun ñii non coffre-fort bi lañ fi jël. Oto bi moom dañoo ñëw chargé bi ñëwee duñ coffre-fort mu ñu ko yëkkati, ñu ko doon pousse sax. Bi ñëwee si bunt bi lañ ko jàppoo teg ko ci kaw, ñu ci tegee ci kaw, après ñu génn dem.
Mu ngoog gérant station Ola bu nekk diggante Ndindi ak Touba bi nettali cong gu fa am, waayu ngànnaayu dal seen kaw bi yóbbu fa xaalis bu takku. Juróom-ñeenti néew yoo xamante ni dañoo bëggoon a tukki ci anam yi dëppoowul ak yoon fële ci Espagne, jaare ci waax yu Nouadhibou fële ci Mauritanie. Ñoom nag daañu leen rob ci saa si teewaayu ñu fekk baax ci réew africain yenn yi, maanaam ay sénégalais ki malien. Waaye ni ñu ko waxee mëneesu leen a ràññee. Lañu ca am na xibaar rek mooy ci réew Afrique yi la ñu bawu ko fi fan yi ci ginnaaw nag nemmeeku noonu foofu ca waax yu Nouadhibou lu bari ci ay doomi Afrique yu fay fexe jaari ngir wutali Espagne. Sénégal bokk na ci benn ci réewu sous région bi, maanaam réew yi nu wërngaloo, boo xamante ni moom amul ak yoonal ñeel wàllu tout tànk yi di code de l'enfant. Ca loolu nag faaw ak jubbanti bu nu sukkandikoo ci gis-gisu Haut Commissariat des Nations Unies bi ñu dénk lépp lu àq ak yelleefu doomu aadama. Médiateur de la République ne kon faw ak jubbanti, waaye nag loole kon xeex la laaj ci wàllu taxawaay ak waxin ba yombal adoption code bu ni mel jëm ci gune yi, rawatina ji ko ci gën a soxla. Nafissatou Sylla.
Ñu xaatim ab code bu ñu jagleel xale yi fii ci Sénégal, ñu ciy jànkonteel ay jafe-jafe yu am solo. Mu doon situation boo xamante ne nag dañ ko war a xoolaat nu mu gën a gaawee, ndax ñu mën a xam naka la ñuy sàmmee xale yi, rawatina ñi nga xamante ne ñoom la ñuy dippee enfants à besoins spéciaux, comme maanaam xale yi amee autisme wala sax ñu amee paralysie cérébrale. Loolee nag mooy ngëm-ngëmu médiateur de la République Demba Kandji, di wax ne nag combat bi ñëpp ci war a sóobu.
Ñu war a xalaatal xale yi ci biir dëkk bi, parce que convention.
Bu mënuñu ko appliquer lu dul ak ay loi ci réew mi, mooy code bi ñuy wax naan code de l'enfant, ndax xale yi dañoo am droit war a mën a dund, war a mën a fo ci kaw jàmm ak sécurité. Ñu aar leen ndax ñooy sunu ëllëgu réew. Gis-gis la, sunu aada la. Ñu naan xale bi peut-être da nga koy bundu xataal pour mu gën a ñemee, mu gën a dëgër. C'est une fausse, en tout cas, démarche pour moi, mais dafa am loi yi ko encadré. Bu wàccee yoon rek lor xale bi, te li ciy wàcc yoon bëri na.
Ñu xaatim ba pare adopté ab code de l'enfant doon na lu am solo te jàmp, bu ñu sukkandikoo ci coordonnatrice régionale du Haut Commissariat des Nations Unies aux droits de l'homme, Aminata Kébé.
Sénégal ratifié na li ñuy wax Convention internationale sur les droits de l'enfant, mais ci suñu réew amaguñu code bu nga xamante ne nii réew mi moo ko defar pour xale yi. Ay articles yu bari pour xale yi, mais dafa éparse. Depuis bu yàgg ba léegi, Sénégal bu demee ci fi ñuy wax Conseil des droits de l'homme di def ay rapport am ci droit de l'enfant, dañ koy ni lu tax amaguloo code de l'enfant? Et à chaque fois bu ñëwee dafay dégle ni balaa muy ñëwaat dina indi code de l'enfant. Bu delluwaatee du indi code de l'enfant. Tant que amuñu code boobu, même si suñu signé convention yi, dafay des. Donc boobu tamit pour ñun pexe la boo xam ne boo amee sa àq ak sa yelleef mën nga ko laaj, parce que di nga ni su ma demee ci téere bi, su ma ubbee page tel, article tel, lii la ñu wax, alors que awma loolu, donc mën naa ko xeex. Te bu boobaa juge bi tamit buy àttee dina mën ni lii kat moom la sama code wax.
Atelier biñ ci amal tey jile nag moo tax ñu mën a teg baaraam ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy jànkonteel, rawatina ci yenn ci suñuy ngëm-ngëm yi freiné projet bile.
Ñu des ak yenn ci ngëm-ngëm yooyee, soxna Nafissatou Sylla waxtaanee lu jëm ci wàllu mitital gi ñeel yenn soxna yi ci wàllu seen kanam ak yeneen mutilation génitale yi. Diwaanu Sédhiou nag, buñ ko doon classé, mooy ñaareelu diwaan gu nu nemmeeku lu ni mel ci atum 2023. Moom capitale bu Pakao, daal dinañ fa xayma 100 jël 48 yu tegal ci ndaw yoo xamante ni weesu wunu 15 at. Dañu ci ànd ci leeral ak monsieur l'inspecteur régional de la jeunesse bu diwaanu Sédhiou, Maysa Ngom ak Bakary Konté.
Dañoo seetlu ne que mutilation génitale féminine dafa nekk réalité bi nga xam ne nii dafa am fii à Sédhiou. Soo xoolee, am na étude bi nga xam ne nii étude démographique et la santé continue 2023 dafa wane ne que ñi nga xam ne dañoo nekk 0 à 15 ans, affaire da leen a touché benn taux ba 48,1 % moom lañ fi nemmeeku. Soo seetee gannaaw Matam, région de Sédhiou donc mooy ñëw. Au delà de ça aussi, ñu ngi wax sur la question donc l'excision au niveau du berceau bi nga xam dañ koy defal xale bi balaa moo xam dara, mais aussi sur la question transfrontalière, parce que dafa nekk fléau bi nga xam ne nii Sénégal suy def ay jéego te pays ñu wër aussi defuñu ay jéego, mën na indi ay rëq-rëq. Te quoi qu'on puisse dire aussi, dafa nekk phénomène bi nga xam ne nii ñëpp dañoo war a xàcceendoo, donc di dóorandoo, mais ñu def ba telle sorte que aussi mots yi nga xam ne wala kàllaama yi xam duñ koy wax, ñëpp mën ci am benn élément compréhension, parce que dañ nekk fi nga xam ne ni am na mots yi nga xam ne noo ko utiliser rek ñëpp diñ ci bokk compréhension, te mën naa indi rëq-rëq, jafe-jafe ci situation bii nii. Su ñuy wax ci faiblesse mutilation génitale féminine, la plupart du temps mën nañ commencer par dénonciation. Dafa nekk phénomène bi nga xam ne nii certes su amee, mais doo gis ki nga xam ne day dénoncer, day nëpp nëppal. Loolu dafa nekk ab rëq-rëq. Beneen rëq-rëq bi tamit maanaam mooy état du Sénégal daf fi teg ay loi, mën nañ ci citer donc loi 99 05, ay stratégie, mais loi boobu noonu application dafa des, parce que képp ki nga xam ne nii da nga dañ la jàpp ngay def loolu noonu, loi dafa war a dal sa kaw, mais loolu aussi des na. Di ñaaxaale aussi état du Sénégal ñu mën a appliquer donc loi boobu noonu.
Inspecteur régional bu jeunesse bu Kédougou, bu Sédhiou, ngeen baal ma, Maysa Ngom doon àddu noonu ci jamonoy forum régional bu ñu doon amal foofu, ay député ki kilifa seqoon ko jëm ci wàllu métital gi ñeel tout tànk yi ak sëy yu teel yi di mariage d'enfants. Ba tey ci xibaaru suba seeg RFM, ay yëngu ku moywul ak rëq-rëq ci wàllu njàngale ak njàng mi ñeel daara ju kawe ji di université ba ca Bambey ñu duppee Alioune Diop. Étudiant yëfa ñoo dogal grève 3 ci fan li ko tàmbalee alxamis tey ji. Lu nu bëgg rek mooy ak yeggale ñeel chantier yëfa ak salle ya nuy jàngee, naka noonu it dëkkuwaay yëfa ñoom di le campus social. Ñu des ak njàng mi ak xew wi jëm tey ji ci màggal ak xereñteef, l'excellence, rawatina ñeel jàngalekat bi moom la ñuy sargal koñ Grand prix du chef de l'État pour l'enseignant. Tey jii lay doon ca Grand Théâtre El Hadj Doudou Ndiaye Coumba Rose ci teewaayu président Faye, ministère éducation nationale. Kon sumb bëccëg guddi mel ngir sargal ci jàngalekat bi ci taxawaayam ak solo si ci wàllu tàggate gi gindi, waaye te ngir ëllëgu ko réew bu lëmm, ëllëgu ko ndaw ñi. Dinañ ci ànd ak yéen ci bëccëg gi ñeeli xibaar ak rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Ñu daal di dem ci askan wa ci Kër Massar, Medina Garo Sarr, ñooy yëglu. Ñu fa dëkkee dañoo gis ne daal dafa am ay waay yuy sànce ci bërëb yu askan wa ci seen bopp moom bokk, muy espace public yi. Lu toll ci 1350 ci mètre carré yu nu jagleeloon l'école primaire ci misaal. Yëglu nañ nag ndax yónnee nañ bataaxal kilifa yi ba sànq furaas daal di xiideen. Soxna Aminata Ba.
Ñi dëkkee ci Médina Gana Sarr daal di taxaw temm lànk, ñu daal di teg loxo ci seen espace public. Ay fan a ngi nii ñuy seetlu ay liggéey ci seen terrain bi, te bu ñu sukkandikoo ci ñoom, bi la espace nag ab école élémentaire lañ fa war a tabax. Mame Thierno Ngom dëkk ci Médina Gana Sarr.
Soxlawuñu xam ki jaay wala ki jënd. L'essentiel mooy fii domaine administratif la, ba pare titre foncier la. Kon tey jii nii état bi xam na carrément li nga xamante moo nekk ci lotissement bi. Ay bu xasee ba jóg, nañ ko fay ca na mu gën a teele. Moo jëm ci wàllu espace bi nga xamante ni école lañ ko dagge. Kon waruñu ko attribuer, waruñu ko jaay. Nekkul loo xamante ni dañ ko war a jël jox ko ay nit wala ñu jël ko di ko morceler di ko jaay. En aucun cas. Population bi nga xamante ni am nañ fi cër, taxaw nañ temb, ñun ñëpp suñu bakkan lañ fi teg.
Ñii nag di ñaxtu, di sàkku ci autorité yi ñu daal di indi saafara ci bile coow.
Lañ leen di ñaan nañ ñu dimbali ngir yaa Rasuulullaay, ñu bàyyi ñu suñu lii. Di woo nag président ci problème mu suuf bi jaxasoo na. Sonko nañu dimbali lijjantil ñu problème Médina Gana Sarr, ndax liñ leen wax am na benn espace bu nekk fii ci ginnaaw terrain desatu fa, tabax na lépp te ci Médina Gana Sarr la bokk. Kon nag nañ ñu dimbali, ñu bàyyi ñu suñu lii nga xam ne mooy suñu njariñu doom ak suñu njariñu sët.
Médina Gana Sarr di ab quartier bu enclavé nekk ci commune bu Kër Massar Nord. Ñoom nag du benn infrastructure sociale de base boo xamante ne am nañ ko. Askan wi di interpeller ministre bi yore wàllub éducation nationale, di xaar nag ci moom mu daal leen di gunge ba ñu daal di tabax ab école élémentaire ci seen gox bi. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Aminata. Ñu waxtaanee Assemblée nationale, ndaje mu fay am tey ñeel commission bi ñu dénk wàllu finance contrôle. Ci alxamis tey ji bu 10 heures la ndaje mi sëgg ci projet de loi ñeel yoonal gi ci wàllu banque yi, réglementation ci secteur boobee, waaye projet de loi ñeel microfinance yi ci Sénégal. Lu jëm ci wàllu xibaar, bokk na ci sàncuk société yu bari ci yëngu ci wàllu gaz bi, fu ci mel ni ca Ngajaga, Kër Mbir Ndaw, yooyu yëpp di gox yu ne ca Notto Gouye Diama. Askan wa nag gisagun seen bopp ci yooyu société ak seen responsabilité sociétale moo waral seen ak yëglu. Bu nu sañoon gën caa gàtt ñu tabaxal leen xanaa sax ab centre de santé ci seen wàllu paju ak wér gu yaram. Cheikh Anta Diop.
Fii ci Notto Gouye Diama, askan wi yeewoo fii ci commune bi nee nañu daa mel ni entreprise yu bëri yu fi am ay teenu gaz, gis nañ fi sax pétrole, waaye entreprise yi fi samp amaluñu benn njariñ dëkk bii di Notto Gouye Diama. Maguette Mbaye di meeru dëkk bi.
Yàlla nañu gestuwaat commune bu Notto Gouye Diama, parce que tey Forteza mu ngi fi, te bu ñu nee gaz tey dañuy wax commune bu Notto Gouye Diama. Les champs pétroliers mu ngi fii ci waaxi commune bu Notto Gouye Diama, parce que on a 14 kilomètres de côte. Ñi ko déggul woon nañ ko dégg, nañu bàyyi xel commune bu Notto Gouye Diama, xam ne potentialité bi fi am ci gaz ak pétrole. Kon nag nañu bàyyi xel.
Ay yoon it rafle nañ ko lool, ndaxte dëkk bi dafa bari suuf te dugg be génn bi lu jafe.
Commune bu Notto Gouye Diama 24 villages la, 7 hameaux. Superficie bi mu am day toll ci presque un tiers de Dakar. Population bi nekk presque ci ay 40 et quelques mille personnes. Dëgg-dëgg loolu yàlla na état bàyyi ko xel.
Rax ci dolit nee nañu am nañu jafe-jafe wér-gu-yaram, di sàkku ci kilifa yi ñu tabaxal leen centre de santé ngir dayob dëkk bi.
Ndax wér-gu-yaram nag moom dafa laatikaaf, te nag ñu ngi wax état bu Sénégal mu bàyyi ñu xel, ndax Notto dafa nekk au cœur des Niayes. Kon nag centre de santé boobu noonu, wax dëgg yàlla jot na sëkk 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 sëkk, ndax ku fi feebar rek tey da ngay am jafe-jafe ci daw Tiwaawan, daw Thiès, ci gis ni mu sore. Kon nag centre de santé boobu noonu jot na sëkk sëkk sëkk, ndax waxtu wu nekk ñu ngi koy laaj ñu jàppale ñu ci ba mën ko teg ci commune Notto Gouye.
Di ay njàmbat yu ñu yëkkati woon ci CLD bi ñu doon amal fii ci mairie Notto Gouye Diama, doon waajal gàmmu Kër Mbir Ndaw. Sous préfet bu Pambal teewe woon ko la lépp luñ fi yëkkati de daañu def seen kéemtalaay kàttan ngir saafara ko. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
RFM Sport.
Jërëjëf sëñ Cheikh, ñu jaajëfal administration territoriale bi di def ay liggéey yu am solo ci diwaani gouverneur yeeg préfet, sous préfet et cetera. Egsi ak yéen ci wàllu sport geeg Papa Malick Diaw.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaaru tàggat yaram mi ñuy tàmbalee football ak bëccëg bu njëkk bi tàmbali ni ki mercredi gi ci Coupe de la Ligue. Ci li jëm ci résultat yi, ñu jàpp ne Lusitana dafa témboo ak NGB, 1-1 la ñu daal di def. 0-0 moo dox ci diggante SMA yi ak Casa Sports. AS Kaffrine moom dafa daan AS Saloum 1 bal ci dara. Kii di Jàmbaar daan itam Amitié 2 bal ci 1. Génération Foot benn coono fekk ko ci seen diggante ak CNEPS Excellence bi mu daan 3 bal ci dara. Naka noonu itam ak ASC HLM mi fekki Oslo daan ko 4 bal ci 1. 1-1 Moom moo daal di dox ci diggante Teungueth FC ak AJEL. Linguère de Saint-Louis itamit daal di assuré victoire gannaaw boobu daanee Ndiambour 2 bal ci dara. Niki tey jeudi la ñuy wëyal boobi première journée ci wàllum Coupe de la Ligue. 15h ca stade municipal bu Ngor, US Ouakam dana fa dalal Dakar Sacré-Cœur. 15h30 AS Douane di dalal ca stade Diagali Bakayoko AS Cambérène. Ca stade Ely Manel Fall, 16h30 Sonacos Bambey. Ba tey 16h30 ca stade Caroline Faye, Stade de Mbour Jamono Fatick. Ca stade Maniang Soumaré, Walidane di fa daje kii di Thiès FC. Choc bi dina dox ci diggante AS Pikine ak Jaraaf, loolu yi ca stade Alassane Djigo lay daal di amee. Ñu wëyal ba tey 17h Duc RS Yoff ca stade municipal bu Ngor. Ci boobu waxtu itam ca stade Diagali Bakayoko, US Gorée dana fa daje kii di Guédiawaye FC. Fàttali ni boobu compétition di Coupe de la Ligue, li nga xam ne moom moo di U20 yi la ñu ko daal di jagleel, donte équipe bu nekk am nga droit yokk ci sa effectif ñetti joueurs yu weesu 20 at. Ñu daal di wutali ji ca bitim réew ak li nga xam ne moom moo di Habib Beye ak Rennes. Fàttali ni ki week-end gi ñu génn, ndam la ñu am ci kaw Strasbourg 1 bal ci dara. Ñoom Rennais yi, fàttali ni ñu ngi woon ci série ñeenti défaite yoo xam ne dañ ko tegle woon. Bi club nag di Rennes, club la bu mucc ayib te jekk loolu pour Habib Beye. Loolu yi di kàddu Samuel Lobé bu Canal Plus. Jàpp na ni technicien sénégalais bi mën na amal sax ay miracle ak club bile di Rennes ci biir saison bi ak saison yi nga xam ne mënees na cee topp. Ñu teewlu ko.
Waaw, Habib, defe naa ni déjà mi ngi ci place boo xamee ni bëggoon na fi ñëw. Boo koy xool dafa tranquille, mi ngi liggéey, ndax am na li mu bëggoon, moo di am club ci Ligue 1. Te wax dëgg Yàlla, mënul def lu gën a yées li fi nekkoon ci ren. Te laajuñu ko itam lu rëy. Liñ koy laaj moo di mu sauver club bi. Su ko sauver, nekk ci 10 wala 11e place, wax dëgg Yàlla dina def exploit bu rëy. Su waaye tamit su ko sauver, nekk juste ci kaw zone rouge bi, dina remplir li nga xam ne moom moo di contrat am. Te wax dëgg Yàlla, booy xool, war na mun a am excuse yu bëri yoo xam ne ci la mën a jafandu, waaye du ko def, ndax Habib nekk na koo xamee ni du ut ay excuse. Amul sax recrutement boo xamee ni amal na ko boppam. Kon daal man jàpp naa ni club bu idéal la pour moom, parce que am na doole ak kattan ak xarañte boo xamee ni war na mën a téye équipe bi ci Ligue 1. Bu ko defee, at bii di ñëw mooy bi ci topp, mu mën a liggéey ak ñi nga xamee ni ñooñu la bëgg. Kon nag jàmm rek laa koy yéene ci biir club, waaye daal démarrer Ligue 1 ak club bu mel nii, defe naa ne lu gën la pour moom.
C'est là où démarrer en Ligue 1 avec ce club-là, c'est l'idéal pour lui.
Mu doonoon Samuel Lobé bu Canal Plus, xalaatam ci Habib Beye ak club boobu di Rennes. Ñoom ñi nga xam ne sax ni ki samedi gi ca stade Geoffroy Guichard la ñuy daal di dem fekki fa ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Saint-Étienne. Football ba tey buñ ca desee, waaye bi la yoon ca Espagne, nga xam ne ñu ngi fa doon wëyal quart de finale Coupe du Roi, Leganés ak Real Madrid. Moom Real Madrid ci boobu match dafa jiitaloon ba Leganés égalisé 2-2, waaye ci jeexitalu match ba ñii di waa Real Madrid mujj am ndam 3 bal ci 2, moom la ñu mujj daan. Ñu jeexal tàggat yaram ak beach soccer ba tey ci wàccaayu Coupe du monde bi le. Équipe nationale bu Sénégal dana amal ñetti match xarito ak Seychelles mi nga xam ne moom mooy dalal boobu Coupe du monde guléet ci Afrique. 19, 20 ak 21 février 2025 lay daal di doon ca place Diamalaye bu Dakar. Yooyu jongante nag nara doon beneen étape ci wàccaayu Coupe du monde boobu nga xam ne Sénégal, ci fàttali, ci weeru janvier gi ñu génn amaloon na ay match xaritoo ba tey seen diggante ak Émirats arabes unis. Moom Ngalla Sylla di seen entraîneur, mënees nañu ko teewlu ci njàppandalu Soda Thiam.
Effectivement, dañu war a jouer wax les îles Seychelles trois matchs amicaux fii ci Sénégal, le 19, le 20 et le 21 ci mois de février bi. Match yooyu nag, boo ko gisee, parce que dañuy, comme ni ñu ko xamee, dañuy préparer sunu Coupe du monde bi nga xamante ne foofu lay amee ci dëkk boobu. Mais fii la ñuy jouer match, ñetti match yooyu. Pourquoi ñu ko fi jouer? Ñoom ñoo ñu demandé pour ñëw fii Sénégal. Naam, dëgg la ne ñun Émirats arabes lañ jógee, donc jouer wax moom ñaari match, après dana waroon demaat Arabie Saoudite, mais comme dañu jouer woon ak Émirats arabes te pays arabe la, donc ñu ne kon dinañ changer adversaire, jouer wax îles Seychelles. Peut-être après on verra est-ce que dinañ jouer wax ay pays européens, parce que période bi Europe dafa sedd, pour nga dem fa jouer match amical du yomb, te ñoom aussi bëgguñu def déplacement bi ñëw Sénégal pour l'instant. Donc am na ñun si waxal, peut-être yeneen mois yi di ñëw, mi mois de mars, mois d'avril, fekk seddaay bi wàññeeku tuuti, peut-être mën nañ am occasion dem Europe. Bu ñu demul Europe aussi, dina xool yeneen partenaires yi mën a jouer. Di wax ne rek fédération bi moom pare na pour accompagner si côté boobu, mais pour l'instant daal li fi nekk mooy îles Seychelles. Te ñetti match yooyu sax, li mu ñuy permettre ñu xoolaat suñu effectif bi, xoolaat nattaat xale yi, xool fu liggéey bu toll, li ñu jot a liggéey depuis décembre bi, depuis décembre, janvier, février bi. Donc am na lu ñu doon liggéey. Donc loolu aussi dinañu xool bu baax fan lañ si toll, di xool ne aussi am na joueurs yoo xamante ne aussi confirmé gu ñu woon aussi seen place, dinañ leen jox occasion ñu mën a xam ndax ñoom tey mérité nañ place boobu ou pas.
Donc di ñaan rek public bi répondre présent, incha Allah, pour que ñu mën a ñëw si ñetti match yooyu.
Mu doonoon Ngala Sila ci njàppandalu Soda Thiam mi doon yëkkati kaddu ci jogante yooyu di xaar équipe nationale bu Sénégal ci weeru février bu beach soccer, nga xamee ni 19, 20 ak 21 février daañ ci jogante ak ki nar a dalal Coupe du monde bi guléet ci Afrique di Seychelles. Kon mbokk yi, fii lañu yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram gi. Pape Malick Diaw ngeen ci àndaloon. Bàyyi leen ngeen di wéy di safoo seen programme ci rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Malick. Ñu ànd ak Anna Rocha léegi ci chronique culture bi.
Mag leen di nuyu mbokk yi. Dakar Music Expo 2025 ñu ngi ci waxtaay yi. Ki taxawal bile xew-xew daje na ni ki dimanche gi ñu génn ak acteur culturel yu Kër Massar ci seen foyer des jeunes. Doudou Sarr nekk agent d'artiste producteur du ñu leeral lan moo waral tànneefu Kër Massar.
Waaw, tànk yi du leneen lu dul tànku ñan ñoo fi doon wax nemmeeku tur, tànku nemmeeku ak dox mbokk ak dox xarit. Te xarit yi kii laa ciy wax muy Chifao Chérif, di ñu bokk kuréelu manager. Moom foog naa musta raté DMX li waral ndaje mi tey muy Dakar Music Expo. C'est peut-être la première fois ci délocalisation ma ñëw ci benn localité ñu accueillir ma nii. Donc daanaka nee naa man Doudou Sarr laa tudd, nañ may wooyee Doudou lan Massar. Idée yi fiy jógee, ñu xool naka la ñuy def pour que man ma indi sama contribution ci naka la ñuy gën a suqalee culture, activité culturelle fii ci Kër Massar.
Juróom-benneeli édition Dakar Music Expo jàpp nañ ko 20 fan jàpp 23 ci weeru février. Ñu fas yéene amal ay concert, ay conférence, waaye itam ay ndaje yu ñu jégleel passionné ak professionnel de la musique. Ci wàllu cinéma ak audiovisuel, ab collectif des acteurs et actrices sénégalais juddu na. Association bi ñu taxawal atum 2024 dañ ko présenté officiellement démb ca Grand Théâtre. Mbébét bi mooy fexe ba andi coppite bu mucc ayib ci secteur bi le. Joséphine Mboup mooy ki jiite association bi.
Depuis 2015, le cinéma et l'audiovisuel sénégalais sont dominés par les séries télévisées.
2015 ba léegi, boo xoolee, série yi ñoo gën a fës. Production bi, boo xoolee, mi ngi dox ay jéego te ñu bëri ñoo koy seetaan. Yokkute boobu nag dafay dëggal rek talent bi nga xamante ni suñu acteurs yi am nañ ko, waaye it faw ñu gaaw ci tëggaat mbir yi, bu ko defee ñu gën a mën a gunge talent yooyu lee. Waaye ñàkkul ay jafe-jafe, bari nañu sax. Benn bi mooy barème bi nga xam te ne lañu war a fay acteurs yi, kenn xamul nu mu demee. Daanaka sax boo xoolee, producteurs yi ñoo ci gën a gis seen bopp, bàyyi acteurs yi. Acteurs yooyu le amuñu sécurité sociale, amuñu couverture médicale. Poñ yooyu yëpp moo ñu gën a poussé ba ñu taxawal association bi tey.
De revendication et de structuration de la profession.
Mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñal aada ci RFM.
Yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Sénégal, li fi xew du jàmm. Ci diiru 24 heures, L'Observateur wàññi na ñeenti nit yu ñu rey ci réew mi. Ki ci njëkk, L'Observateur na nañu benn waay la boo xam ne ab collègue am bu ñu naan Modou Mbeng moo ko jox rendez-vous ci géej ga, ootal ko ba ca plage ba, rey ko fa. Meurtre bi ci topp, benn waay bu ñu naan Badara Mbay moo rey rakkam ndax coowal sarbet bu taq. Mu fekki Njaga Daabo mi tëb dugg kër benn waay bu ñu naan René Eoner, fekk ko fa moom it faat ko. Ñeenteelu nit bi ñu faat ci réew mi ci 24 heures, L'Observateur ne nañu mooy Pape Coulibaly. Moom ca Yëmbal lañu ko enlevé, dóor ko ba mu faatu. Lise ko nañu benn gémi ak benn indicateur bu ñu naan Kalz ñoo def loole, ñoo kidnappé waa ji, embarqué ko, dóor ko ba mu faatu ci seeni loxo. Ci coowal fuy, journal bi nee na ca la histoire ba déparé. Moom waa ji, Les Échos mi ngi ñuy xamali ne ba ñu koy faat, moo xale bu jigéen bi mu doon bëgganteel, maanaam moo ko gelam, ñoo àndoon. Agent GMI ba, yéenekaay bi nee nañu identifié nañu ko ba xam kan la. Kii di indicateur bi nag ñu naan ko Kalz, moom dafa daw, ñoo ngi koy wër wër gu mitti ca Rosso Sénégal. Journal bi nee nañu fa la ñu ko mujjee dégg. Vox Populi nañu buñ ci noppee nañu ci dolli tubaab bi ñu rey ca Mbuur, mu di benn Français bu ñu fekk biir këram, jam ko paaka mu faatu. Ki def jëf joojee, journal bi nee nañu li ñu xamagum ci moom moo di nee nañu wérul. Li wér te wóor, Le Public Quotidien mi ngi ñu wax ne mooy juróom-ñeenti néew yi ñu seppee ci géejug Nouadhibou gi, am na ci ay Sénégal. 39 lañu woon yu jëloon gaal doon dem bitim réew ba ñu ñuy gisee juróom-ñeenti ci ñoom ñuy faatu. Te am na ay Sénégalais ak i Maliens yu newoon ca gaal ga yu wax ci seeni témoignage ne ñi faatu ëpp nañu juróom-ñeenti nit, mat nañu 15 nit. Juróom-ñeenti néew yi ñu gis démb ci géej gi, Public yéene kay nee nañu yàqu gu ñu yàqu tax na fa ñu leen gisee fa lañ leen suul. Réew mi Quotidien xëy suli coowal cancer du sein ak lim bu yéeme bi ci waa Organisation mondiale de la santé joxe.
Ubbil yéenekaay bi. Waa Organisation mondiale de la santé nee nañu cancer du sein ak ni muy lawee ci àdduna bi, bu ñu ci taxawul xeex ko xeex ba ca war, fii ak 2040 cancer du sein bi nar naa faat lu mat 135 000 femmes. Ñoom waa Organisation mondiale de la santé wax nañu it ne ci 47 réew yi am ci Afrique, juróom rekk ñoo ci am ay programme de dépistage. Journal Libération xëy di ñu xibaar ci xëtamu njëkk ne waa ji demoon ca kër ñoom yaay Ousmane Sonko ca HLM Néma ga ca Ziguinchor, doon leen saaga ak menacé, ñu naan ko Ahmed Ndiaye. Moom waa jooji ak ki ñu ne ab xaritam la te ñu àndoon, ñoom ñaar ñëpp boole nañu leen mandat dépôt démb ba ñango ca kaso ba. Talaata jii di ñëw ca lañ leen war a àtte ca tribunal bu Ziguinchor. Source nañu Ahmed Ndiaye moo dem kaso, moom la ñu mandat dépôt démb, war koo jugé talaata, waaye xaritam bi mu àndaloon jàppoon nañu ko, mais dañu ko mujj libéré démb ci àllarba ji. Njaatigéem ci Ecotra ga muy liggéey, moom Ahmed Ndiaye di ñu xamal ci xët mu njëkk Source ne am na yaakaar ci ne juge bi dana dawal yërmande, ndax li ñuy wax ne Ahmed Ndiaye dafa yoroon ngànnaay, loolee amul, yorul woon ngànnaay te it menacé wul woon kenn. Kii di général Kandé moom la journal Quotidien xëy ci xëtamu njëkk ba di ñu xamal ne 9 weer ginnaaw bi ñu jëlee ab décret affecté ko ca New Delhi ci Indo, moom général Kandé mi ngi waaj. Benn fan ci weeru mars ca la war a dem fa ñu ko affecté, mu di ca Inde. États-Unis, njiit la di Donald Trump, aide bi mu waroon a jox Sénégal te suspendre ko, Soleil national mi ngi ñuy xamal ne nar naa xajamal ñaareelu phase bu programme bii di MCA, Millennium Challenge Account, mu di programme bopp septembre 2021 ci la ñu ko tàmbali woon. Li ko taxoon a jóg mooy fexe ba 10 millions yi doomi Sénégal ak ñaar gis ci seen bopp, 12 700 ménages mën cee jaare am courant. Waaye Donald Trump ak dogal bi mu jël, yéenekaay bi nee nañu indi na ci coupe circuit. Sud Quotidien ne ko moom kay 10 millions yi doomi Sénégal ak ñaar ñoo ko nar a yëg. Le Quotidien nañu ca Casamance rek 300 kër ñoo ngi ci jaaxle ak i jafe-jafe. Jafe-jafe yi am ci réew mi, Diomaye Faye ak Ousmane Sonko lott nañu ci saafara ko. Journal Tribune moo ko bind. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi, mi ngi ñuy limal yenn ci jafe-jafe yi réew mi di jànkuwanteel guddi yi ñu toll. Nee nañu njëg yi ñi ngi yokku ci marché bi, waa port a ngay yuuxu ndax situation bu bon, waa aéroport ne ko danduma, université yi ci réew mi tàmbali yëngu, réew mi ne kàkk ne tekk, dara doxul, dara demul, dara dikkul, te ba léegi gisuñu lenn lu autorité yi teg ci loxoy askan wi ba ñu war a mën a jàpp yaakaar. Situation bu mitti bu tar bi Tribune gis ne moo am ci réew mi, mi ngi ñuy wax ne ko yóbbu gën a dollee muñ, ndax mën naa gën a compliqué ci weeru koor wi ñu jëm.
Jërëjëf Mamadou Mouhamad. Man li ma gis mooy ñu ba jàmbat gi ca bennoo booloo jàppante, waaw, jàmmoo surtout. Bu nu ko defee rek xëy na Yàlla génne nu ci lu ko mooy ñu ànd fëlëxoo daanu rek mar de imsa. 8h27, xibaaru suba si la woon ak RFM. Tukki bi ci anam yu dëppoowul ak yoon, juróom-ñeenti néew yu nu suul ca xamunu seeni mbokk ak fu nu fekk baax. Ñu ngi doon fexe dem ci Espagne nag, waaye yam ca waax yu géej ak Nouadhibou ca Mauritanie. Muy tiis weneen kon ñeel tukki moome di immigration clandestine. Xibaar yi bokk na ci njàng mu kawe mi ak étudiant yu université Alioune Diop bu Bambey dogal 3 fan yi grève li ko tàmbalee alxamis tey jii. Lanu bëgg rek mooy ñu daal di yeggale chantier université ba, waaye surtout yokk limëpp classe ya nuy jàngee. Ñu des ak njàng meeg bëccëgu sargal gi tey ñeel jàngalekat bi ci boppam. Ministère éducation woote cim ndaje Grand Prix chef de l'État ngir jàngalekat bi ci Grand Théâtre El Hadji Doudou Ndiaye Coumba Rose lay doon tey jile, ci teewaay ak njiital Son Excellence le président Faye. Xibaar yi bokk na ci it lu jëm ci wàllug média yi ak cetal gi ci war ngir méccam tasam xibaar. Ministère bi ñu dénk fànn woowee communication tey dina daal di siiwal listab ñi mu jàpp ne ay këru liggéeykaay ñoo tegu ci yoon. Abdou Thiam ne woon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi may sa mbay. Ci kanam tuuti penco gi RFM ni ñu ko baaxu alxamis yenn yi ñuy woo colonel Ath jàngandoor ak moom actualité internationale bi, rawatina kàddu yu rëy yu Donald Trump yi jëm ci ne daa bëgg a contrôler ci lu sax bande de Gaza, suufas waa Palestine, donte àddina ñu bari àndum ci xalaatam boobee. Ñu jàpp ne xëy na sax du xalaatu bu tukkee ci ku yemb, waaye lu ci mën di am, comme junj na ko rek, lu ca mën a tukkee ne ay njeexite, ndax ku jiite daanaka réew mi gën a rëy ci àddina looy wax moom mënees na caa ba xel. Maison Blanche ci xibaar yi mujj ñu ngi njar sax wax ja naan waxul ne dañ fa yebal ay troupe ak yeneen. Ci kanam tuuti kon ñu daal di ci ànd ak ku ca xam. Tey la alxamis 15h30, seen émission yoon wi, ñu ànd ak président Moustapha Diakhaté, nekkoo di jamono njiital groupe parlementaire libéral. Ñu yendu ak jàmm.